Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin alfatihi alxaatimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Fa min madinati Kawlax axira aam 1358 hijriya ila kaafati al ahbaabi, nafa'ana allahu wa iyaahum fi daarayni. Alhamdulillahi wa kafa, wassalaamu ala ibaadihi alladina istafa wa ala alihi wa ashaabihi nadiran ahli alwafa wassafa wa baadu. Lii mooy risaala attasia wal ishruuna min alwasaaya lettre 29 ci ndénkaane li hada wa ma Ibrahim Ñas yi nga xam ne mu ngi koy dénk ay taalibeem ci mboolem jamono ak barab. Ubbee na ko bismillahi rahmaani rahim, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, hirahu ala diini kulli ne mooy alfatihil xaatim, ak itam julli ci ñoñam julli yin bu tolloog xaqa qadrihi miqdaaril azim. Xaqa qadrihi mooy dëggi dëggi dayoob Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa miqdaarihi ak màggaayam al azim bu màgg bi na mu toll fa Yàlla lañu ñaan Yàlla mu julli ci yonent bi, julli waale ko ci ñoñam. Loolu mooy xaq qadrihi wa miqdaaril azim. Boobu julli amul dayo, kem ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam màggee fa boromam, julli gi noonu lañ ñaane Yàlla mu màggalee ko noona. Julli gu baat bu am léeg-léeg ñu tuddee waaye sax buur. Mu ne lettre bi fa min medinati Kawlax, mu ngi jógee, mu ngi ko bindee Kawlax axira am ci mujjug atum 1358 ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. La bàyyi bind lettre bi ila kaafatil ahbaabi, mu jëm ci mbooleem soppe yi. Nafaana allah mooy buur jiibi wa iyaahum ak mbooleem soppe yi fi daare ni ci ñaari kër yëpp di àddina ak alaxira li ci biir asamaan. Lettre bi kon jëm na ci mbooleem ñooñ jamono ak barab. Alhamdulillahi, sant Yàlla, wa kafa tamu doy. Baatub alhamdulillahi ku ko wax, wax nga lépp la nga wax doy na ci wax. Wasalaamu jàmm, wasalaamu salaam ala ibadihi na nekk ci jaamu Yàlla yi, alladina jaamu Yàlla yi nga xam ne istafa tànneef nañu leen, Yàlla tànn na leen, wa ala alihi ak ñooñu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam itam, wa ashaabihi ak i saxaabaam, ahlil wafa ñoom ñi borom matal ak kóllëre.
wér na nekk Ahmaduhu maa ngi sant Yàlla.
Ñoom ñëpp salaatu bi salaamu bi na nekk ci ñoom. Wa baadu gannaaw loolu,
ala ma tafaddala ci li nga xam ne baaxee na ko bii
ca waxtu jaam, kama taqarrara ni ki nga xam ne noonu la ko tëralee an cheikh mu jógee ci Cheikh Ahmad Tijaani radiallahu anhu, arbaatun ñeent la. Cheikh Ahmad Tidiane ni mu tëralee waxtu yi ñeent.
Moom Yàlla moom xalaqa bind na
waxtu taatin, waxtu topp Yàlla, aw maasiyatin wala waxtu mooy Yàlla, aw ni'matin wala waxtu xéewlu, aw bala'in wala waxtu nattu.
lu mbind,
Waxtu yi ñeent yooyu la. Benn rek nit kaa ngi ci topp li Yàlla bëgg, li Yàlla gërëm te sant koy jaamam. Benn nit kaa ngay mooy Yàlla ca loola mu ko digal, wala boog nit kaa ngi ci ay xéwal, wala nit kaa ngi ci natt. Waxtu yangu. Wa aadaabuha teggiinu waxtu yi nag shuhudul minnati. Wa aadaabuha teggiini waxtu yooyu benn bu ci nekk nga fexe ba nekk ca teggiin ba mu yeyoo. Shuhudul minnati mooy nga janoo ak mbaaxug Yàlla
sunu sang,
tuub, wa shukri ak sant, wa sabri ak muñ.
Ci jamono bu mu mën.
Waxtu yooyu ñeent yi la tollool: janoo ak minnatullahi, Wala tawbatu ala Allahi, wala shukru lillahi, wala asabru, ngay muñ. Wa hada al waqtu, bii waxtu ban? Wa hada al waqtu, bii waxtu, tajala feeñ na alxaqu dëgg, alxaqu Yàlla fii ci moom. Waxtu wu njëkk wi feeñu waayu màggaayu Yàlla, maanaam jalaal la, feeñu waayu jalaal la. Bi ma yaraaka la nga xam ne dina ko gis kullu aaqilin bépp borom xel ne annahu naka li am ta am, wala annahu naka Yàlla taala kowe na, araada namm na ataarufa xamle li xawaasi ahbaabihi ci borom jagle yi nga xam ne ñooy ay soppeem, ci mazharil qahri ci feeñu waayu natt, wal mihnati ak natt, wala taxlu te du ràpp mihnatuhu mbugalu Yàlla an minhatihi ba bàyyi mayam. Borom xel dafay gis jamono bu jafe-jafe amee mu xam ne Yàlla rek ay feeñal màggaayam, mu xam ne it nag fu Yàlla feeñalee màggaayam ba teg nit lu dëppoowul ak lam gërëm ci boppam, na xam ne Yàlla ngay ay may yoo xam ne dana ko jox nitam gannaaw bu mu ko tegee natt yooyu, mu muñ ko muñ ba ca war. Kon na nga xam ne wala taxlu du wéet, du nekk, du ràpp mihnatuhu mbugalu Yàlla yi an minhatihi bay mayam. Boo mënee muñ bu la tegee nattu rek, la cay topp ay xiwal la, ay bànneex la yu kowe daraja lool. Wala qahruhu an lutfihi, ba tey Yàlla du not nit teg ko qaxaram, teg ko doole ba bàyyi lutfu yërmande joo xam ne dafa koy jagleel gannaaw ba mu yëgee ne Yàlla rek am kàttan, am doole, teg na ko lu munul teggil boppam moom jaam bi, nga xam ne la cay topp mooy Yàlla ñëweti ko, Yàlla jox ko yërmandeem, jàppandalal ko mboolem jafe-jafe. Wa duafatul imaani, wala wa duafatul imaani, borom ngëm yu xeebu yi nag, borom ngëm yu kowewul yi daraja, wal uquli ak ñi nga xam ne seen xel dafa tuuti, seen xel, xel yu gàtt lañu, ñoom zahalu fàtte nañu la leen war, wa xafalu ñu sàggan anillahi ba bàyyi Yàlla, wa aksaru ñu baril ashakwa njàmbatu yi, fu ñu toll di jàmbatu ci gaar-gaar yi Yàlla teg ay jaamam, wal i'tiraade ñu baril itam di weddi alallahi ci Yàlla taala mu kowe mi, wa sabba dahri fu ñu nekk ñoo ngay ŋàññi jamono, di wax ci jamono wax ju ñaaw ju nekk. Wa wallahi maa ngi waat ci Yàlla, suma wallahi topp maa ngi waat ci Yàlla ne maa ra'aynaa gisuñu ñun usra usri maa ra'a man qablana min al balaaya. Maa ra'aynaa gisuñu usra usri maa fukkeelub fukkeelub la nga xam ne ra'a gisoon na ko man ña nga xam ne qablana jiitu woon nañu ca jamono minal balaaya ci ay natt, min zamani nubuwati ci jamono yonent gi, ila qaribin ba jëm ci lu jege, min zamanina ci suñ jamono bii ñu nekk. Li jiitu woon ci ay natt ñooñu jiitu woon ñu daan ko gis, fukkeelub fukkeelub xaajub loola, boo ko xaajee fukki xaaj, xaaj bu mujj ba nga xaajaat ko fukki xaaj sax ñun gisuñu lu mu toll ci ay mbugal. Kon wa nasaluhu ñoo ngi koy ñaan Yàlla moom, ñoo ngi koy ñaan moom Yàlla taala kowe na, dawaamal aafiyati mu taqale ñu ak jàmm, wal ihsaani ak lu rafet. Yal nañu Yàlla taqale ak jàmm ak lu rafet ci mboolem sunu jamono ak sunu barab. Wa laysa al balaa'u, déet balaa di nekk, min hawaanil abdi jógee ci doyadalug jaam. Nattu du ne bu amee mu ngi nekk lu sababoo ci jaam bi doodal gu mu doodal alallahi ci boromam, alallahi ci Yàlla, kama yazunu ni nga xamee ne ni la koy foogee aljuhalatu ñu réer ñi, wala awaamu ak nit ñi li ci ëpp, ni ñuy foogee ne nit ku sàgganee Yàlla la balaa yi dal, loolu demeewul noonu. Fal juu ak xiif, wal hurubu ak xeex yi, wa tawaayinu ak taawun yi, moom la ñoo épidémie, Feebar yu bari yuy lawandoor ci jamono di dem ci ñëpp te kenn mënul xam li faj loola, ñu nekk ci tiis. Loolu la ñuy wax taawun, ne aksaru fi zamanil axyaaril mutaqaddimina. Loolu mu ngi nekkoon di lu gën a bari ci jamonoy tànneef yi jiitu woon, jamono nit ñu baax yi jiitu woon, ci jamono yi jàlloon ci la xeex yaag xiif yeeg taawun yi gënoon a bari. Faqad qaala, wax na al alaamatu, boroom xam-xam bu ñu ràññee di Muhidiin an-Nawawi, wax na fil azkaar yi ci téeram bu ñuy wax azkaar ne: i'lam, na nga xam ne anal balaaya, naka nattu yi, qalilatun, lu néew la, bi nisbati, ci boo ko nattalee, illaa ma qaddamat, ci la jiitu woon. Faqad kaanat, nekkoon na attawaayiinu, taawun yi, almashhuratu, yu siiw yi, fil islaami, ci lislaam, xamsun, di juróom. Taawun yu siiw yi ci lislaam juróom lañu. Taawunu Yeserawihi, mu nekkoon ci dëkk bu ñuy wax Madain, fi ahdi nabawi, ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sanata 60, di atum 6 gannaaw bu yonent gàddaayee Màkk ba jëm Medina, 6 at gannaaw loolu la taawun bu amoon. Suma taawunu Amwaasin, ak taawun bu ñuy wax Amwaas, nekkoon bi Shaam, ci dëkk bu naan Shaam ci Dimashq, zamana Omar, ci jamono Omar ibn Affan radiyallahu anhu. Maata, deena fii ci booba taawun xamsun, 25, alfan, ci junne. Boobu taawun 20,000 nit deena ñu ci. Maata, deena fii ci boobu taawun Abu Ubaydatu bnu Jaraax, saxaaba bi yonent bu sallallahu alayhi wa sallam bu baax boobu, ci la faatu. Wa Amwaasun, Amwaas nag qaryatun, dëkk la, bayna Ramla, ci diggante dëkk bu ñu naan Ramla, wa Baytul Maqdis, ak Jérusalem, Baytul Maqdis. Wa summiyat, tuddeef na nag taawuna Amwaasin. Lu tax? Ndax li ana sabiya, naka ndaw li, yalqaa, day dajeel rajula, mag ma, fa yaqulu, mu wax, lahu, ne ko Amwaasun. Amwaas taawoon bu tiitale la woon, ba bu xale taseeg mag mu ngay wax mag wa naan, mag ma naan ko Amwaasun, naka la ñuy def ba mucc ci Amwaas? Mel ni xale la buy jàmbatal mag njàqareem gu mu am ci xew-xewu jamono, di ko laaj rawuwaay ci Amwaas. Suma taawunu Jaarif, am na beneen taawun bu ñuy wax Jaarif, ci zamani Ibnu Zubayri, jamono Ibnu Zubayri la taawun boobu amoon. Maate fiihi, deena ci boobu taawun, li Anas ibni Malik, Anas doomi Malik radiallahu anhu.
Yonent ak leeram ji mu
Taawun 83 ibnan, 83 doom deele na ko ci, aw salaasatun, wala ñett, wa sab'una, ak 70. Beneen riwaaya nee na 70 doom ak ñett la ci deele, ibnan, ci ay doom, doom yu góor. Moom ku bari woon doom la, radiyallahu anhu, kon loolu dal na ko ci boobu taawun. Wa maata, deena fii ci boobu taawun, li Abdurahman ibni Abi Bakra 40 ibnan, deele na ci 40 doom yu góor. Wa kaana, nekkoon na, yemootu, di dee, ahlu daari, ñooñ kër, kulluhum, ñëpp, kërug lëmm ñëpp faatoo ndoor. Wa yatiinu, mu banal, alayhim, ci ñoom, albaabu, bunt bi. Kenn du dugg, kenn du génn, ba buntu kër ga dem ba mujj nekkaat di ban, taqaloo ak miiru kër ya, ba mel ni buntu mosul nekk ca kër ga. Zalika, loolu, fi sanati 64, mu ngi xewoon ci atum 64 at gannaaw gàddaayu yonente sallallahu alayhi wa sallam jóge Makka jëm Medina.
Wa summiya tuddeef na taawunul jaarif, noonu lañ doon tuddee boobu taawun, taawunul jaarif. Suma taawunul fatayaat, am na beneen taawun bu ñuy woowee taawunul fatayaat sanata 87, mu ngi amoon ci atum 87 ci gannaaw gàddaayu yonent sallallahu alayhi wa sallam. Suma taawunul, topp taawun boo xam ne waqaa am na sanata 31, atum 31, wa miatin ak téeméer, atum 131 ci gannaaw gàddaayu yonent sallallahu alayhi wa sallam am na beneen taawun bu amoon. Wa kaana nekk na yuxsaa, nekkoon nañ yuxsaa di lim ci sikkatil muridiina ci bàmmeelub taalibe yi, bàmmeelub jullit ñi daan nañ ci lim. Sikka mooy ku faatu, weñ googu ñuy def ci bopp bàmmeelam bind ci turu ci faatu, wala tabax la, daan nañ ci bind loo xam ne day tegtale ne ki faatu diw la, wax taarixu faatum. Bàmmeel yooyu daan nañ ci lim fi kulli yawmin ci bépp bés alfu janaasatin junney néew. Benn bés rek dinañ lim ci loolu lu mat junney néew yu faatu. Maata deena awala yawmin ci bés bu njëkk ba ca taawoon boobu 70,000, 70,000 nit dee nañu ci bés bu njëkk ba ci taawoon boobu. Wa fi saani ci bésub ñaareel bi mayitun wa 70,000, 70,000 ak lu topp faatu na ci. Wa fi saalisi ci bésub ñetteel ba xamada naasu, nit ñi ñëpp xam nañu, ñëpp xamandoor ndax metti feebar ba. Wa kaana bil kuufa taawunul fatayaat, wa kaana nekkoon na bil kuufa ci kuufa, dëkk buñ naan kuufa, taawunul fatayaat, taawunul fatayaat ci kuufa la xewee woon. Li annahu naka boobu taawoon bada ak tàmbalee na bil azara, ci azara la tàmbalee dëkk la, bil basra ci basra, wa waasit ak dëkk bu naan waasit, wa shaam wal kuufa. Mu ngi tàmbalee woon ci dëkk boobu mu njëkk a tudd di law ba yegg ci kuufa. Wa yuqaalu lahu taawunul ashraaf, danañ koy woowe it taawunul ashraaf, lima maata fiihi min al ashraafi, lu tax lima ngir la nga xam ne maata deena fii ci boobu taawun min al ashraafi ci ay sang yu bare bare bari bari faatu nañ ci. Sangu jamono booba ñu bare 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 faatu nañ ci, moo tax danañ ko doon woowee itam taawunul ashraaf. Walam yaqa fil xaramayni taawunun, taawun yooyu lu muy bari ak lu muy tiis lépp nag amul benn ci bu mos a am ca xaramayni, Makka ak Medina taawun yi daawuñu fa yegg. Li ñu tuddee xaramayni, xaram mooy lu Yàlla araamal ci lépp luy sikk, lépp luy lu bon, lépp luy ak kéefar mu dugg fa ci xaram bi ci Makka ak Medina. Noonu la Yàlla araamalee woon itam taawoon yi ñu dugg fa. Faqad intaha jeex na min askaari Nawawi yi liñ jëlee woon ci téereb askar Nawawi yi muy wax ci wàll googu. Xaala wax na ca mujjugu wax ja nag mottalee ko ne wa man zanna ku foog ne anal balaa naka nattu yi yanzilu dana wàcc alal abdi ci jaam rek, ci jaam bu Yàlla rek lay wàcc, fa huwa moom ki foog loolu jaahilun ku réere dëgg la, jaahilun ku réer la ci li am. Amal qalbi ku gumba xol la, ku mel noonu borom amal qalbi ku gumba xel la, borom xel mu gumba la, mu tax la. Bal li fi nekk kay tey dëgg yëpp laa def na nattu al abdu jaam ala xasabi diinihi ci kem diinaam fa mu toll rek nattum ci la toll. Jaam bu nekk nattum ngay toll kem ngëmam kem diinaam. Faqad qutila rayeef na Usmaanun, Usmaan ibni Affan dañ koo rey, wa Umarun, Umar ibni Xattaab dañ koo rey, wa Aliyun Ibnu Abi Talib dañ koo rey, wa Ibnu Zubayri Dañ ko rey. Wabnu Jubayrin moom it dañ ko rey. Wabnul Musayyabi dañ ko rey moom it jildan ci yar lañ ko dóor bi siyaati ci ay caw, ci ay yar lañ ko dóor di ko caw ay yar, xatta in xalaat ba fuqeeku ak taafuhu ay mbaggam. Radiyallahu anhum, yal na Yàlla gërëm leen ñoom ñëpp. Lii dal na leen te ñoo doon tànneefu xeet wi. Kon kay almaru kem almaru waay dañ koy nattu ala xasabi diinihi, kem diinam. Bàyyi nee na ala dëgg wa ala hada ci lii fa lazi li nga xam ne aussi maa ngi koy dénk nafsi sama bopp, wa aussi bihi te ma koy dénk ahbaabi samay soppe, wa moom arida mooy ñuy gërëm anillahi ci Yàlla taala kowe na Yàlla mu màgg mi ni ñuy gërëm lépp lu mu def. Loolu lay dénk sama bopp te di ko dénk mboolem samay soppe. Wa shukru lahu, nañu koy sant. Wa sabru, nañuy muñ li majaari aqdaarihi ci ni muy amalee ay dogalam. Wa tawakkulu alayhi, nañu wàkkirlu ci moom fi risqi ci warsak. Lépp lu ñu bëgg rek nañu wàkkirlu ci Yàlla, bëgg ko ci moom, moo ko yore tam rek ko mën a joxe. Faqad qaala, wax na taala Yàlla mu màgg mi ne wa fi samaai risqukum wa ma tuaduuna fa wa rabbi samaai wal ardi innahu la xaqun misla ma annakum tantiquun. Yàlla nee na wa fi samaai nekk na ci asamaan risqukum seen warsak, wa ma tuaduuna ak lépp luñ leen di dig ne dinañ leen ko jox, Yàlla ne mu ngi ko denc ci asamaan. Yàlla ne fa wa rabbi samaai gëñ naa ci borom asamaan ne wal ardi ak borom suuf ne innahu naka lii dëgg, innahu naka dig bi ma dige la xaqun dëgg la, mislama annakum nit ngeen xamee ne yéen tantiquuna yéen a ngi koy wax. Li teew ngeen gis ko janoog moom, xam ne lii nekk na ni ngeen janooyee ak moom ak nekkam kenn mënu ko weddi. Ne leen wóor ne lépp lu ma digee ne dinaa ko amal, loola noonu laa koy amalee. Wa qaala taala, Yàlla wax na ni wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduuni. Wa maa xalaqtul jinna, binduma jinne, wal insa ak nit, illa li yaabuduuni, lu dul rek ñu jaamu ma, lu dul rek ñu xam ma, lu dul rek ñu topp ma bañ ma moy. Wa qaala, wax na Ibnu Ataillahi fi Tanwiir, ci téeréem bu ñuy wax Tanwiir, lima qaala taala, ci li Yàlla wax ni wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduuni. Mu ne allama xamle na subhaanahu wa taala ne anna lahum naka jinne yi ak nit ñi am nañu bashariyaatun ak nekk dig mbindeef, seenu nekk dig mbindeef nag tutaalibuhum dana leen sàkkul, dana leen bëgguloo bi muqtadayaatihim ci lu leen dëgëral ak seenu nekk di li ñu doon. Yàlla xam ne loolu tushawisu alayhim dana leen gëtën, dana leen jaxase, jaxase loo leen sidqa tawajjuhi seenu jublu gu ñu war a jublu ci Yàlla, ilal ubudiyati ba jaamu ko jaamu gi Yàlla bëgg ñu jaamoo ko. Yàlla xam na ne seenu nekk di mbindeef dana leen yitteel ba loolu jaxase leen, dootuñ mën a jublu ci Yàlla ni Yàlla bëggee ñu jublu ko. Wa damina lahum, Yàlla warlu leen arisqa warsak, kay yatafarraqu ngir ñoom ñëpp ñu bàyyi leneen lu ñu war a jublu lu dul Yàlla, li xidmatihi ba ñu mën a liggéeyal Yàlla ba Yàlla gërëm. Wa kay laa yastaxilu ngir bu ñu soxla woo itam bi talabihi ci sàkku lu leen dundal seenu dund, an ibadatihi ba bàyyi jaamu gu ñu war a jaamu Yàlla. Yàlla bi mu xamee loolu ci ñoom la leen warlu li nga xam ne mooy seen warsak yépp. Fa qaala, mu wax ne moom Yàlla, maa uridu minhum min rizqin, Sama jaam yi bëgguma ci ñoom ñu warsagal ma. Ay lu mu namm ci jooju wax mooy maa uridu minhum, namuma ci jaam yi, nit ñi ak jinne yi, jinne yi ak nit ñi, an yarzuqu anfusahum, bëgguma ci ñoom ñu warsagal seen bopp. Waqad kafaytuhum, man doyloo naa leen, man warlul naa leen daalika lool di warsak bi, bi husni kifayatin, ci warlu yin bu rafet, wa bi wujudi damaani, ak man nekk di ku leen ko garantil ba ne lépp luy seen warsak danañ ko jot. Ni ñu gisee li teew ba ñu xam ne li teew teew na, mu ngi nii ñu janoog moom, du lu kenn mën a weddi. Nañu xam ne it leneen li ma leen dig noonu laa leen koy joxee. Kon nañu yittewoo rek jaamu ma te bañ ma moy, bañ a yittewoo warsak yi, bañ a yittewoo lu leen nekkloo seenu nekk ba tax ñu fàtte ma. Loolu bu ñu ko def. Li anni naka man Yàlla, annaa man alqawiyu, maay ko am doole ki, assamadu, maay ki nga xam ne maa feesu mboolem jamono ak barab te ñëpp jublu ma, allazi man mi nga xam ne yud'imu, maay joxe ñu lekk, wala yud'amu, te kenn duma jox ma lekk. Walidalika, ngir loolu, xaqabahu la mujjalee waxam ja bi qawlihi, ca waxam ji mu ne taala moom Yàlla ne inna Allaha naka Yàlla huwa moom arrazaqu mooy warsagale kat bi, sul quwwati mooy borom doole ji, almatiinu bu dëgër. Loolu moo tax Yàlla mottalee aaya bi wax ji ne moom mooy borom warsak, mooy borom doole ju dëgër, doole ju sax joo xam ne borom du lott mukk. Ay lu mu namm ci wax ji mooy maa uridu bëgguma minhum ci samay jaam an yarzuqu anfusahum ñi warsagal seen bopp ba yittewoo bañ maa jaamu. Li anni naka man Yàlla anna man arzaaqu maay kiy warsagale lahum, maa leen di warsagal. Wa maa uridu an yut'imuni, bëgguma ñu jox ma ma lekk. Li anni naka man Yàlla anna man sul quwwati maay borom doole ji, kon maa man lépp, soxlawuma kenn defal ma dara. Lu ma soxla ci samay jaam daal mooy nañu xam ne maay seen borom, ñu jaamu ma. Waman lahu, koo xam ne am na alquwatu doole fi zaatihi ci jëmmam, kooku de xaniyun ku doyloo la an yutaama ci ñu di ko jox muy lekk. Fa daman nag mu warlu haadihi l aayatu bi aaya ab damaana, warlu goo xam ne warlu na ko lil ibaadi ci jaam yi, bi wujudi arzaqihim ci amuk seen warsak, bi qawlihi taala, warlul na jaam yi ñu jot lépp lu luy seen cër, lépp luy seen warsak ñu jot ko, ni ko aaya bi waxee. Inna Allaha naka Yàlla huwa moom arzaaqu mooy kiy warsagale. Wa alzamul muminina, li gën a war ci ñu gëm ñi mooy an yuwaxiduhu, ñu wéetal ko moom Yàlla, fi rizqihi ci warsagam, ñu xam ne moom rek moo fi nekk yore warsak mën a joxe. Kon bu boobaa dinañ ko jaamu ni mu yeyooyee ñu jaamu ko ko, te bañ a dem di yittewoo leneen ba tax ñu bañ ko jox ak bi war ci ñun ñu jox ko ko. Wa ala yudifu shay'an minhu ila xalqihi, ak it li gën a war ci ñi gëm mooy bu ñu fexe ba jël lenn ci li Yàlla yore féetewoo moom rek di ko def, ñu koy moom loo beneen mbindeef ci mbindeef yi, loolu warul kenn. Wa ala yudifu dhalika ila asbaabihim, bu ñuy delloo lenn ci jëf yi itam ci sabab yi, ne sabab bu lii moo tax lii am, déedéet, nañu xam ne lépp lu am rek Yàlla mooy ki ko amal. Sabab yi deful dara, mbindeef yi yoruñ dara, lépp ci loxo Yàlla la nekk, moom rek mooy dogal. Nañu delloo mbir yi Yàlla, wéetal ko ci ne moom rek yore warsak, mooy joxe. Wa ala yusniduuhu, ba tey it bu ñu wéer ila aksaabihim minhu, li nga xam ne moom la ñuy fàggu, yaakaar ne am nañ doole, yaakaar ne am nañ xel, mën nañoo fexe def ba am lii mbaa man lii, bu ñu foog ne ndax loolu mën loo nañu dara, lépp a ngi ci loxo Yàlla. Bu fekkoon ne doole maye, kon doo gis borom doole yi nga xam ne seen liggéey ñoo ko féetewoo guddeeg bëccëg, seeni cër Ñu amul doole dara di leen liggéeyloo, di leen fay, du doole yaa maye. Borom xel yi, borom xam-xam yi, buñ foog ne ndax seen xel mu rafet mbaa seen xam-xam moo leen may lañu am, loolu mayewul. Bu ñu delloo mbir yi ci sabab yi, lépp Yàllaa ko yor. Néew doole teewu la am, am doole taxu la am, am xam-xam taxu la am, ñàkk xam-xam teewu la am, lépp a ngi ci loxo Yàlla. Yàllaay jox ku ko soob la ko soob. Wal mu'minu, ku gëm Yàlla, yaxmadu, dana sant Allaha Yàlla taala kowe na, ida wajada, bu fekkee am na quuta yawmihi, dundab bésam, min gayri taanuqin, ci dul coono bu métti bu ko gëtën. Ab julit daal li ko war, julit li ko war mooy mu xam
Ndax yàgg nañu gis lu baax. Xew yàgg nañ ko ci àdduna loo xam ne karaama la, njàngale la ne àdduna nekkul bu ay bu baax seen biir dell.
Salaatu tadarru mooy li nga xam koo xam ne ku bari la torox ci barke julli. Wa du'aa ak bari lu muy ñaan bi naylil faraji ci am ak fureeku li nekk ci jafe-jafe. Nay nekk di ko bari lu muy ñaan Yàlla mu dàqal ko ay jafe-jafeem, te li saa'iri ahlil islaam, mu dàqalit mbooleem ñuñ islaam lépp luy jafe-jafe. Wa taxasumu ak ñaan musluwaay bima warada ci ñaan yi nga xam ne ñëw na an nabi jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy ñaan ñaan yooyu Yàlla defal ko jàmm, defal ko mboolem jullit ñi. Wa dawaamu salaati ak saxoo di julli alayhi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xusuusan rawatina nag bi salaatul faatihi, ci salaatul faatihi lima uxliqa, lépp lu ñuy wérdoo la ca gën mooy salaatu ala nabi. Salaatu ala nabi la ca gën mooy salaatul faatihi. Annabi yonent bi alayhi salaam moom de miftaaxu rahmati, mooy caabi yërmande borom bi. Borom bi mooy kii waaye yonent bi mooy caabi bi ubbi yërmande borom bi. Wal xayri, te moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy caabi lépp luy mbaax itam. Fil mulki, ci àdduna, wal malakuut ak àllaaxira, muy xeeti xeeti lépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kii caabi yërmande borom bi, mooy kii caabi lépp luy jàmm. Wala baasa, du aay nag, bi wirdi haadihi salaati, ci wirdi bii julli ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañu salaatul faatihi ak li ci nekk ci ngëneel yëpp, waaye ba tey itam julli bii ku ko mën a mokkal di ko wax baax na, bari na ngëneel itam. Wa hiya, moom julli gi, wa in kaana, donte nekk na sax, duna salaatul faatihi, ci ñii salaatul faatihi ci ngëneel, bi maraahila, ci ay maraahila adidatin yu limu, donte li ko salaatul faatihi gënee bari na lool, fil fadli, ci ay mbaax, ci ngëneel. Faqad zakara al ashyaaxu, sëriñ si wax nañ ci julli gii ne anna man qaalaha, képp koo xam ne wax na ko fi muhimmin, ci yitte, aw naazilatin, wala benn jafe-jafe am, benn musiba am, benn lépp luy coono, mu wax ko alfa maratin, 1000 yoon, farajallahu taala anhu, Yàlla dana ko dàqal yooyu ñaaw ñaaw, yooyu jafe-jafe, Yàlla dina ko fajal itam yooyu aajo. Wa daaraka ma huwa mabus, Yàlla dina ko dabaatalal la nga xam ne tiis na ko, jaaxal na ko, loola Yàlla dina ko dàqal, def ko jàppandal. Wa man aksara minha, képp koo xam ne kii bari na ji julli jamono taawuni, ci jamono boo xamee ne feebar yi bari na, jamono boo xamee ne lor yi yaatu na, tasaaroo na, képp ku ko bari te amana, dana mucc minhu, ci yooyu jafe-jafe, yooyu taawun. Wa gada rukuubal bahri, koo xam ne def na ko itam, Yàlla dina ko musal su fekkee dugg na ci waruwaayu géej, ci bato mbaa gaal, Yàlla dina ko musal minal garaqi, ca lab. Ila gayri zalika, ak leneen lu dul yii ñu tudd, julli gi am na ci ay ngëneel. Wa hiya, moom julli gi nag nii: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan tunajjina biha min jamii al ahwali wal afaati, wa taqdi lana biha jamii al haajaati, wa tutahhiruna biha min jamii alsayi'aati, wa tarfa'una biha indaka a'la darajaati, wa tuballighuna biha aqsa alxaayaati min jamii alxayraati fi lxayaati wa ba'da almamaat. Julli gi nii muy ko: Allahumma, yow Yàlla, salli, na nga julli, ala sayyidina, ci suñu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, salaatan, julli goo xam ne tunajjinaa, dinañu musal, bihaa, ci julli gi, min jamiil ahwaali, ci mboolem luy tiis, wal aafaati, ak lépp luy lu bon, wa taqdi, faj, lanaa, ñeel ñu, bihaa, ci julli gi, jami al xaajaat, lépp lu suñu aajo rek nañu ko ci fajale.
Wa tutahhiruna, te nga laabalee ñu, bihaa, ci julli gi, min jamii sayyiaati, ci lépp lu ñaaw, wa tarfauna, te nga yëkkatee ñu, bihaa, ci julli gi, indaka, fi yow, ala darajaati, ci daraja. Daraja ci Yàlla rek la ko nit di amee. Kon ci julli gi na nga ñu ci yëkkatee ci yow daraja ji gën a kowe ci daraja yi. Wa tuballighuna, te nga jotale ñu, bihaa, ci julli gi, aqsal xaayaati, la gën a kowe ci yegguwaay lu baax, Julli gi na ñu ci yeggalee min jëmeel xayraati, ci lépp luy jàmm nag, fil xayaati, ci dunduk àddina, wa baadal mamaati, ak gannaaw dee, lépp luy jàmm rek na nga ñu ko jox ci àddina ak àllaaxira. Loolu mooy julli gi, bari na ngëneel lool. Yal nañu Yàlla may ngëneel yi yëpp, yal nañu Yàlla jox barke julli gi yëpp, bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag zikrul jumaa jot na, ñu dem ci ba beneen yoon ñu mottali lii lettre bu am solo bii. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Bismillahi arrahmani irrahimi, wassalatu wassalaamu ala rasulillahi siril xitaabi wassamaai markazil fuhumi wal maani Sayyidil awwalina wal axirin Sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Lettre bi moo doon ngeen ne 29 ci wasaaya yi. Wa hadihi alqasaisu, yi jagle, allati yi nga xam ne nazamaha, def na ko wala wëy na ko, baadul ulamaa yi, lenn ci borom xam-xam yi. Nazmu buñ ko waxee, nazmu mooy wëy, nasru mooy lu dul wëy. Wax ju dul wëy nasru lañ koy woowee ci arab, lii wëy ñu ne nazmu. Melokaan yii nga xam ne lenn ci borom xam-xam yi wëy na ko, nee na amaanun, kóllëre la, garanti la, liman hafizaha, ci képp koo xam ne mokkal na ko. Liman, képp koo xam ne hafizaha, mokkal na ko, nee na wëttu la ci moom, min charri naarin, ci ayu safara. Képp ku ko mokkal rek, Yàlla dana la musal ci ayu safara. Wasturaaqin, ak lor, Yàlla dana la ci musal. Kon ku bëgg a mucc ci ak lor ay sàcc rek, di jàng yi wëy. Wa kullu mihnatin, ak bépp mbugal rek, képp ku ci bëgg di mucc mbugal wala ku ci bëgg a mucc, boo jàngee yii wëy, Yàlla dina la ci musal. Wa hiya, moom wëy yi nii la: Lam yaxtalim qattu saaxa mutlaqan abadan wa ma tasaa'aba aslan fi mada zamani minhu dawaabu lam tahrib wa ma waqaat zubaabatun abadan fi jismihi alxasani bi xalfihi ka amaamin ru'yatan sabatat wala yara zillahu fi shamsi su fitanin. Katifaahu qad alata qawman ida jalasuu inda alwilaadati fis yaata bi muxtatimin. Haadihi alqasaa'is fahfazha takun aminan min sharri naarin wa suraaqin wa min mihanin. Way yooyu di juróomi way la wax ne képp ku ko jàng mokkal ko, Yàlla dina la musal ci ayu safara, ayu sàcc ak lépp luy mbugal. Li muy tekki nag, teewlu ko it am na solo lool ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax melokaanu yonent bi la ñuy wax, te ku mucc yaa ngi muccee ci moom. Nee na lam yaxtalim, mosul gént moom yonent, xattu mukk. Lam yaxtalim, mosul gént, xattu mukk, saaxa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bokk na ci turam bi saaxa. Mutlaqan mukk nag, abadan mukk mukk, mutlaqan faw, abadan dappet, mosul gént. Lan mooy ixtilaam nag? Gént mooy kuy nelaw, bànneexu nelaw yi di la won ay gis-gis yu jaxasoo yoo xam ne takkaloowul. Loolu yonent mosu ko def. Lu mu mos a gis rek, gisam ci gént dafa mel ni wax yu la, ndax njëkk sax wax yu di wàcc ci moom, moom gént la daan am. Waaye lu mu gént rek ba setee day janook loola mu leer naññ. Kon loola bokkul ak xulmu. Xulmu nelaw yu neex, nit ki gis-gis yu jaxasoo, bu xëyee mënu ci nettali dara, wala lu mu ci nettali du takkaloo. Loolu mosul ñëwal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn ngoogu ci melokaan yi. Wa ma tasaaba, mosul bébli, aslan ci cosaan, aslan benn jamono mosul bébli, fi mada zamani, ci mboolem jamono mosul bébli.
Kenn mosul gis yonent bi bile. Minhu dawaabu lam taxrib wa ma waqaat. Nee na minhu ci yonent bi addawaabu rab yi, addawaabu rab yi, fa lam taxrib mosuñoo daw minhu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mosuñ ko daw. Yonent bi gisul mukk benn rab ci rabu àll yi bu koy daw, moog tulli yeeg, moog badom yeeg, moog mboolem luy rabu àll, yonent kenn mosul gis benn rabu àll daw ko. Fu mu ñëwee ci seen biir it dañ koy ñemee di ñëw di ko jege ci jaxasoo moom. Amul benn rab nag buy daw yonent bi. Yonent bi yërmande la ci nit ak lu dul nit, ba lépp luy mbindeef Yàlla rek xam na ne yonent bi yonent yërmande la, ba tax na jege ko ci la yërmande ji ñëwalee jaam bi. Bàyyi ma yi, rabu àll yi xam nañ ko ba duñ ko daw mukk. Minu ci yonent bi addawaabu gàtt rabu àll yi falam taxrib mosuñ ko daw, wama waqaat te mosul tàbbi itam, mosul dal zubaabatun weñ abadan mukk ci jismi ci yaramam ji wi nga xam ne alxasani yaram bu rafet la. Yonent weñ mosul dal ko woon. Weñ yii ngeen di gis ñuy naaw, benn ci mosul dal yonent sallallahu alayhi wa sallam. Bi xalfihi ka amamin ru'yatan sabatat. Naka noonu itam yonent sallallahu alayhi wa sallam ni muy janoo ak ñi nekk ci kanamam di leen gis, noonu lay janoo ak ñi nekk ci gannaawam. Waaw, noonu lay gisee ñëpp xàmmi leen. Wala yara zillahu fi shamsi soo fatini. Alfatinu borom xel kenn mosul gis. Wala yara zillahu kenn mosul gis fi shamsi ci jant keram. Wala yara mosul gis zillahu kerug yonent, maanaam takk ndeeru yonent, fi shamsi ci jant su fatinin borom xel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosul am takk ndeer. Ñu kéemaane, jëmm ju amul takk ndeer moo yonent bi. Bu nekkee ci ron jant bi, jant bi war a génne takk ndeeram, ndax jant bi lu ko ronu leeram not la ba nga génne takk ndeer. Yonent nag jant bi mosul génne takk ndeeram, kenn mosu ko gis. Bokk na ci ay jagle yu ko Yàlla baaxe. Katifaahu qad alata qawman ida jalasu. Katifaahu ñaari mbaggam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, qad alata kowe nañu qawman aw nit ida jalasu bu ñu toogee. Boo gisee yonent ci biir nit ñi mu toog, da ngay fekk ñaari mbaggam yi sut mboolem mbagg yi ñëpp ñu toog ci jotaay bi. Donte da ngaa gis ne njoole yaa nga fa yoo xam ne boo doon natt seen guddaayu taxawaay, natt bu yonent bi, da ngay gis ne ñoom kenn jotu leen ci guddaay. Boo xoolee ci jotaay ba rek da nga gis ne yonent moo tiim ñëpp. Te loolu ku yàgg a teew ci jotaayu Baay Cheikhana Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu di nga gis loolu. Bàyyi mbooloo mi lu mu bari bari, nit ñu ñuul lañu mbaa ñu weex lañu, wala gàmm nga gis ñu ñuul ñeeg ñu weex ñi rax. Foo mos a gisee bàyyi ci biir mbooloo mi rek day mel ni nga gis weer wi ci biir biddiw yi, mu sut ñëpp, leer nañ, neex a xàmmi lool, ba ku janoog moom rek xam ne kii de mooy njiitam mbooloo mi yépp. Moo xam nag mbooloo mu mën na toog rek noonu la fay feeñee. Kon moom it Yàlla mayoon na ko loolu, ma doon na ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Inda al wiladati sifya za bi muxtatinin. Lii nag yonent bi am mosul dañ di tàqale koog moom ba mu nekkee di xale di liir, ba bi mu nekkee di yonent Yàlla bu Yàlla yónni ci 40 atam ba moom fiy jógee ci 63 at, nii la mel. Mosul tàqale ko bu melokaan, fu mu toog rek moo sut ñëpp. Kon haadihi al xasaais yi jagle yonent bi am na ko. Kon fahfazha, na nga ko mokkal. Te kun boo ko mokkalee de di nga nekk aminan di ku wóolu, aminan di ko am kóllëre, aminan di ku ñu garanti ne du la lor dara. Di nga am garanti min sharri naarin ci ayu safara, wasturaaxin ak i sàcc duñ la sàcc mukk, wa min mihanin ak lépp luy fitna Yàlla dina la ci musal. Juróomi way yooyu. Kon lii lañu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass nettalil ci njëriñu bayti yi. Wali salaamati ngir am ak mucc min ahwaali dunya ci tiisu àddina, wal axirati ak alaxira. Ba tey Ku bëgg an yaquula na wax salaasa maratin ñetti yoon, sabaaxan wa masaan, suba ngoon, ne aadatu li kulli xawlin alqaahu fi dunya wal axirati laa ilaha illa allahu muhammadun Rasulullah, wa li kulli hammin wa gammin ma sha allahu, wa li kulli nicmatin alhamdulillah, wa li kulli raxaa'in wa shiddatin ashukru lillah, wa li kulli ajubatin subhanallah, wa li kulli dhanbin astaghfirullah, wa li kulli musibatin inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, wa li kulli diiqin xasbiya allahu, wa li kulli qadaa'in wa qadrin tawakkaltu ala Allahi, wa li kulli taatin wa ma'siyatin la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, wa li kulli harakatin wa sukunin bismillahi rahmani rahim, bismillahi ma sha allahu la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Lii itam képp ku bëgg di mucc ci mbooleem luy ayu àddina ak àllaaxira, dil wax rek lii ñetti yoon suba, ñetti yoon ngoon. Loolu lu muy tekki, wax ko lu rëy la, waaye dund ko rawatina. Te aarif billahi dund lu mel nii war na ko yomb, ndax booy seet aarif bi dund li mu war a dund ci Yàlla, fu mu toll mu ngi dund mbooleem tur wu ñu wax ne wu baax la, ñaan gu ñu wax ne gu màgg la. Bu fekkee mu ngi taxaw di dund li mu xam ci Yàlla, mu ngay dund mbooleem loolu yëpp. Ngeen teewlu firim baat yi ñu wax, mooy aadatu waajalee naa, aadatu waajalee naa, li kulli hawlin ci bépp tiis boo xam ne war na am rek, alqaahu may taseeg moom ci sama dund, fi dunyaa ci àddina, wal axirati ak alaxira. Pare naa léegi di wax baat yii nga xam ne loolu laa koy dëkkandoo ji. Su ma ko waxee wax ji rek, su ma ko tasee, su ma taseeg loola rek, maa ngi koy dëkkandoo lii ma wax ba pare ci jamono bii ma koy waxee. Te mooy laa ilaha illa allahu muhammadun Rasulullah. Lépp loo xam ne dajee naa ak moom rek, muy ab tiis, ab jàqare, ab lu ragalloo nit, maa ngi teertoo loola ci baatub laa ilaha illa allahu Muhammadu Rasulullah. Xam naa ne, wóolu naa, gëm naa, maa ngi seede ne kenn nekkul fi di borom bu mënal kenn dara ku dul Yàlla mi kenn, te gëm naa ne Muhammad moo yonentam. Wali kulli hammin wa ghammin, lépp loo xam ne tiis la ak jaaxle la, maa ngi koy teertoo ci baatub masha allahu, lu soob Yàlla rek kay nekk, lu ko soobul kenn mënu ko amal. Kon baat boobu laa koy teertoo, masha allah. Wali kulli ni'matin, lépp loo xam ne xiwal la nag, maa ngi koy teertoo baatub alhamdulillahi, cant Yàlla rek ko moom, alhamdulillah. Wa li kulli raxaa'in wa shiddatin ashukru lillah. Wa li kulli raxaa'in, ci lépp luy dund bu neex, bu teey, bu dal, wa shiddatin, ak lépp luy jafe-jafe, maa ngi koy teertoo ci baatub sant moom Yàlla rek ko moom, ashukru lillah. Wa li kulli ajubatin, lépp loo xam ne yéeme na may war a taseeg moom, maa ngi koy teertoo subhanallahi, tudd naa sellug Yàlla. Subhanallahi, sabaxa ci arab mooy tekki féey, di nuur ci dara, di féey di dem. Nga ne kon nag maa ngi tudd sellug Yàlla, maa ngi aarif billah war na mën a dund kon di féey ci péeyub Yàlla bi, def li ñuy wax subhaana sabaxa. Wa li kulli zanbin, ci lépp loo xam ne bàkkaar la boo xam ne war naa ko def, maa ngi koy teertoo astaghfirullaha, maa ngi balu Yàlla. Wa li kulli musibatin, lépp loo xam ne musiba la, musiba bu mu doon ci musiba yi, maa ngi koy teertoo inna lillahi wa inna ilayhi raji'una. Inna naka ñun, lillahi Yàlla rek la ñu nekkal, Yàlla rek la ñu nekkal. Te kat fii ñu ko nekkalee itam, wa inna naka ñun, ilayhi ci Yàlla rek, raji'una la ñuy delluwaat. Yàlla lañ mos a nekkal, ci Yàlla lañ nekk, ci Yàlla la ñuy dellu. Kon mosuñoo jóg ci Yàlla. Maa ngi gëm lii di ko teertoo bépp musiba bu war a yegg. Ku ko wax kon dootoo gis musiba, Yàlla rek nga fay fekk. Wa li kulli diiqin, lépp luy xat-xat, maa ngi koy tertoo ci ne xasbiya allahu, xasbiya allahu, man Yàlla doy na ma.
Xasbi allahu, Yàlla doy na ma. Baatu xasbi allahu, lépp luy xat-xat, luy jafe-jafe rek, loolu laa ko tertoo. Wali kulli gadain, wali kulli qadain wa qadarin, lépp luy dogal ak atteb Yàlla bu am, maa ngi koy tertoo ci baatu wax ne tawakkaltu ala Allahi, wàkkirlu naa ci Yàlla. Wali kulli taatin, lépp luy topp Yàlla, wa maasiyatin, ak mooy Yàlla, maa ngi koy tertoo ci baatub laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Laa hawla, amul kenn ku am pexe kattan, wala quwwata, amul kenn ku am doole ba mën dara, illa billahi, lu dul Yàlla rek. Yàlla rek moo ko mën. Kon nag Yàlla moomu al Ali mooy ku kawe ki, al azim mooy ku màgg ki. Baat yii nee na moom lay tertoo lépp loo xam ne topp Yàlla la wala mooy Yàlla la bu ma gaar ci jamono. Wali kulli xarakatin, lépp luy yëngu, lépp luy ab yëngu, wa sukkoonin, ak luy dal, maa ngi koy tertoo ci bismillahi rahmani rahim. Maay wax wala maay jëf, damay yëngu wala dama dal, lépp maa ngi wax bismillahi rahmani rahim. Léegi wax joo xam ne loolu lay tertoo ji lay war a ñëw. Bismillahi ma sha allahu nga ciy teg ne la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Kon lii mooy yi bàyyi wax ni ku ko wax suba ñetti yoon, ngoon ñetti yoon, Yàlla dina la musal ci lépp luy ayu àddina ak àllaaxira. Ngeen dégg nag wax bi, ngeen fexe dund ko, donte waxu leen ko sax ngeen dund ko, ndax dund ko moo gën a tee màgg. Ndax wax am na solo, waaye fexe li ngay wax di yow mi koy wax moo ëpp ci solo. Te loolu kenn mënu ko am lu dul ku jeex ci Yàlla ba gisatul nekk kenn di nekk ku dul Yàlla mi nga xam ne moom rekk kenn, moom rekk kenn. Kon ma ne dund leen seen maarifatu billahi, jaxasoo gu bari gi ñu jaxasoo ñi xamul bu ñu réeral ba ñu fàtte ne Yàlla rek a fi nekk. Ànd ak loolu nag kuy wax baat yi dina la gën a dundloo, dina la gën a fàttali ne lii rek ay dëgg. Kon tegtal la ngoogu, njëriñ ya bari na, yal nañu ko Yàlla jox. Wa zikru bi kulli anwaa'ihi naafi'un lil abdi aajilan wa aajilan. Wa zikru, tudd Yàlla, bi kulli anwaa'ihi, ci mboolem xeetu tudd Yàlla yi nag, nee na naafi'un, lu amal njëriñ la, lil abdi, ci jaam bi. Jaam daal tudd Yàlla lu koy jëriñ la, aajilan ci lu teew, wa aajilan ak lu yéex la, moo xam. Tudd Yàlla moom du neen mukk, képp ku tudd Yàlla rek tudd ba moom dina la jëriñ ci lu teew mbaa luy ñëw. Kon nag fa iyaakum, taqoo leen, wala fa iyaakum, moytandeku leen, wala xaflata ak sàggan, anhu, ba bàyyi tudd Yàlla. Moytandeku leen sàggan ba bàyyi tudd Yàlla. Nañ taqoo tudd Yàlla. Fa fi zahabi al ibriz, fa fi zahab nekk na ci téere boo xam ne ñoo ngi ko tuddee zahab ibriz. Zahab mooy or, ibriz, zahabu ibriz sa téere bi tudd. Maa loo xam ne nafsuhu, texte ba nii la ñëwee. Qaala, wax na moom Ibnu Juzi ne az-zikru, xam ngeen ndax kan mooy borom téere Ibriz bi ñuy wax Ibriz? Téere la bu am solo lool. Abdul Aziz Dabaax xutbu jamonoom la woon, Yàlla ubbee ko mu xam lépp. Daan waxee nag ci ubbee googu Yàlla ubbee ko, te nag jànguloon dara, dara la jànguloon. Téere booba sax du moom moo ko def, taalibeem rek moo ko def. Ci wax yam daan déggee ci moom la dajale wax yooye, mujj mu koy bind di ko bind ba muy téere bu rëy, ñu koy wax Zahabul Ibriz. Téere boobu nee na Ibnu Jizi wax na ci ne az-zikru, tudd Yàlla, anwaaun, ay xaaj la. Wa li kulli waaxidin, bu mu ci doon nag ci xaaj yooyu am na xaasiyatun, ab jagle, wa samratun, ak meññant. Bu ci nekk am na jagle ak meññant. Amma tahlilu, wax baatub laa ilaha illallah nag, fa samratuhu, meññatam, at tawhidul xaasu, mooy wéetal Yàlla, wéet goo xam ne wéet gu jaglewoo kenn Yàlla la. Loolu mooy jagleeg baatub wax laa ilaha illallah. Wa ama tawhidul aam, Tawhid bi nga xam ne nag ñëpp ko bokk, tawhid bale borom jagle yi ñoo ko moom. Beneen tawhidu ñaareel mooy tawhidul am bi nga xam ne ñëpp ko bokk. Fa huwa moom xaasilun lu amal la li kulli muminin ci bépp jullit. Ku gëm Yàlla ku nekk am na gëm Yàlla, ñëpp ko bokk. Ñi xam Yàlla ak ñi xamul Yàlla ñëpp bokk gëm Yàlla boobu, xam nañ ne Yàlla moom am na ba gëm nañ ko. Loolu mooy tawhidul am, jullit ñëpp a ci. Amma tawhidul xaas nag moom borom jagle yi rek ñoo ko am. Nee na kon meññantum baatub laa ilaha illa allah mooy wéetal Yàlla, wéet goo xam ne moo gën a nekk wéet Yàlla bëgg. Ci wàllu am yi nag nee na ba tey loolu ñëpp am nañ ko, mooy ni ñu xamee rek ne Yàlla nekk na ñu gëm ko, waaye ngëm ko àndul ak xam nag. Wa ama takbiiru, baatub takbiir te wax mooy wax allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Nee na fa samratuhu meññentam a taazimu mooy màggal Yàlla. Wa amma alhamdu, baatub alhamdu nag, wal asmaau ak turu Yàlla yi, allati turu Yàlla yi nga xam ne maanaaha seen maanaa arrahmatu mooy yërmande, wal ihsaanu ak def lu rafet, ka rahmaani lu mel ni nga ne Yàlla mooy Rahmaan, wa rahim Yàlla mooy rahim, wal karim Yàlla mooy karim, al gafaaru Yàlla mooy gafaar,